Man loolu laa gëm. Mais amul ay naxante ni bu suur baa ngay wër-wër la du yooru, non non. Teg ko ci
Boucar, yooru amu fi. Boucar, xam nga ma bu baax. Man soo waxee bëre dóor jaxaw siin, Boucar xam na ma.
Le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ak Mousnakh Production, mu daal di ñëw nag andil ñu gala bu neex a neex a neex a neex. Déglul ma wax la kan ak kan la boole. Diamant Noir la jël daal di koy jox Aline Diouf Cargo. Jël drapeau bi nag daal di koy jagleel Ibro Ndour, responsable politique foofii ca grand parti bu Malick Gakou. Combat spécial bi war a dox ci diggante Faye Birom ak Oligans. Première édition drapeau Sargal Malick Ngom, arbitre international de lutte. Ak yeneeni combat spéciaux yu neex a neex a neex a neex. Yaakaar naa ni ci bés ba moom, amateur yi dinañu kontaan lool ndax aada ak cosaan dina fa feeñ. Date bi nag benn la, le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ak Mousnakh Production.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii Géejawaay seet si Maga Seck, Boy Niang numéro 2 bu Géejawaay. Mu bëre keroog digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Weuz Jàmbaar. Maga Seck jële ci defet, Weuz Jàmbaar daan ko, ah jaay ko doole, xuma doole la ko jaay, xuma technique daan ko. Ñu ñëw fii Géejawaay war a waxtaan ak moom ci deux voies notaires yi. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziare. Gis naa nga naan ndox sëlmu nag.
Waaw.
Naan nga ndox sëlmu de.
Sëlmu naa, damaa xaw a mer quoi, parce que dañoo taxaw fii léegi, ay takk der ñëw fii ni dañuy xool sama moto bi. Ñooñ laa doon jàppanteel. Ñoom xam nañ fii gars yi nekk, duñ nañ fa dem quoi, te bàyyi nit ñi ñuy tooñ. Tey jii buñ jote woon.
Non, non, tooñ amu fi nag, tooñ amu fi, lépp fi la ma fekk, tooñ amu fi.
Non, tooñ la, tooñ la.
Parce que tooñ amu fi. Garaaw, loolu amul problème sax, nañ ko bàyyi.
Waaw, baax.
Loolu amul muskila. Maga, dafa mel ne dafa dalaa jàpp ba léegi de, naqari nga deret, yokk ci la nga naqari woon deret.
Non, defet neexul kenn, mais man chaque jour su may ñàkk rek si jom laay ñàkk ak ngor. Waaw, làmb ji, barke Seydina Muhammad Rasulullah, dama blessé 3 semaines yoo xam kontaaguma, sama pooj am fi am déchirure. Billahi wallahi wa taala ak yàlla bu ma daanati mbër, mais daan nañ ma parce que man maa ñëw bëre si. Mais bis bi tubaab bi dama ne bis bi ak lu mu mën di am rek du ma toog bañ a bëre si. Dinaa bëre si parce que nit kii kat xam lu ma la bàyyi réewam, bàyyi léppam, ñëw xool ñu ñun ay nit, mu yëkkati su xaalis jox ñu pour ñu bëre. Su may dee sax dinaa bëre. Barke Seydina Muhammad, looloo ma bëre loo. Barke Salaatul Fatiha. Li may wax nii nag, bu fekkee amul, leer na ñu may bëri, ñu ma doon entraîné ndool, leer na waa écurie Waalo, leer na waa école de lutte Balla Gaye, parce que toog naa man 3 semaines yoo xamante ni sama tànk munu dox parce que dafa am fi dafa am déchirure. Billahi wallahi wa taala, soo xoolee bi ma songee, bi ma actionné sama cuisse côté boobu, billahi wallahi risté wu ma sax. Te man ku ma xam-xam ni damaa lekk bëre, mën a bëre, mais nag daan na ma parce que man maa ñëw bëre si. Mais dama lay xamal ne la barke salaatul fatiha dama am blessure, te li may wax ñi ma nekkal xam nañ ko. Mais nag mbër moom su la daanee daan nañ la quoi, mënatoo amatoo leneen loo wax. Daan na ma, yàlla na ko jik, parce que 2009 laa gëjoon daanu ba 2019 may doog a double moteur doog ma daan.
2009 noo ko gëjee daan?
2009 laa gëjoon daanu.
Maga Seck, loolu dal yow tamit.
Lu ma dal si lan?
Noo gëjee daanu 2009?
Non, dama ni double moteur 2009 laa gëjoon daanu ba 2019. Double moteur daan ma 2019. Ma gëjoon daanu ba maa ngi doog a daanuwaat. Toogaan naa 5 ans daanu ma.
Ok.
Waaw.
Nga toog 5 ans daanu woo, tey nga lan moo tax ngay taamu di bëri xale yi?
Non, mais mbëri ñemewuñ ma. Doomu jalaaw laa bëreel. Ba tëj saison bi, ku ñu wax mu bañ. Waaw, ku ñu wax nga bañ. Man sax nii buñ koy sooxee sama bàyyi làmb sax moo may gënal.
Bul def loolu.
Soo toogee at bi doo bëre, bu yàggee doo am compétition. Mais man soo bëre di def ay différence da nga war di bëre, mais toog du ma bëre muy metti lool.
Li lay teree bëre lan la?
Li may teree adversaire ñu war a bëreeg man duñ bëreeg man.
Yow tamit.
Xam nga doomu xam nga waruma woon jël kii nu mu tuddati. Wës Jàmbaar ñaar defar la tegale ma toog ci ay dimaanique. Xam nga waruma woon jël Wës Jàmbaar, mais Wës Jàmbaar proposé nañ ma ko, fay nañ ma lu ko jar. Faaw ma bëre, du ma toog fii jëmale suba di xaar.
Mais booy jël adversaire tamit, est-ce que doo xool adversaire boo xamante ne ci côté kàttan da ngeen mën a tolloo doole, wala su la ëpp doole tamit du la ëpp doole, mais jël koo xamante ne ëpp na la doole deux fois?
Doomu Jalaaw bi may bëreeg moom lu ñu wax moom ëpp doole, dama ñëw gérer ko. Yandaa bi may bëreeg moom lu ñu wax moom ëpp doole, dama ñëw gérer ko. Kéwél bi may bëreeg moom lu ñu wax Moo ma ëpp doole, dama ñëw gérer ko, daan ko. Ah kii Nokia biñ ma koy wax, Ahmed Bombardier mu daan Garga 2 biñ ma koy wax.
Ndongolo.
Ndongolo. C'est que làmb du foofu. Làmb bis boo war a am ak bis boo war a ñàkk du doon benn. Waaw, Yàlla def na man nag nitu jom laa, aw ma jàppale, aw ma dara.
Mais bu dul doole kese, da doole kese, est-ce que amoon nga argument yu ak ay blessure, est-ce que am nga ay argument yu daan Weuz Diambar?
Yow, Weuz Jàmbaar, ñi ma daan ñoo mën Weuz Jàmbaar. Ñi nga xam maa leen daan ñoo mën Weuz Jàmbaar. Doomu Jalaaw rek moo mën Weuz Jàmbaar.
Mais Weuz la man.
Non, Weuz waaw moo ma daan parce que moo ma daan. Maa ngi koy ñaan ndam li Yàlla na ko jik. Mais dama lay xamal benn affaire daal, làmb man dara diisu ci man parce que bëri naa ku nekk.
Ci biir combat bi, ban erreur nga def ba mu daan la ci?
Non, ci biir combat bi man waruma woon jàppante. Waruma woon jàppante ci làmb ci. Làmb ci xeex bi laa waroon continuer. Waruma woon jàppante. Mais nag comme que jàppante nga, làmb bisu ndam ak bisu kii du benn. Waaw, bisu ndam ak bisu.
Waaw, techniquement dama bëgg nga décortiquer ko ñuy seetaan quoi. Na erreur.
Non, man Non, ci biir jàppante bi man côté bi nga xamante ne dama koy bañ fa la ma jëmalee.
Ci biir jàppante.
Sama kiwis mënu taxaw côté boobu. Waaw, soo xoolee ci biir léewtoo bi damay léewtoo ñaari yoon ba teg sama tànk, mais damay dugaat déplacé waat parce que boobu suma tànk day metti.
Lan moo tax nga jël intention doxoon di dox ci kawam? Diree ko ndànk ci kawam.
Non, diree ko, làmb ji moo laaj loolu.
Yow yaa waroon.
Parce que ñëpp dañ ma wax teel. Waaw, ñëpp dañ ma wax teel. Mais Ron maa ngi koy sant di ko gërëm parce que sonn na si combat bi, jàppale na ma si combat bi. Waaw, ñëpp sonn nañ ci combat bi, mais làmb ji daal moo demee noonu. Ñun côté jàppale la ñu amul parce que làmb ji bi ñu demee ba suba am na sarax yoo xamante ni xam nga mënuñu ko jënd parce que amuñu ko. Xam nga ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay war a mën a jàppale du la jàppale. Géejawaay amul autorité yi jàppale wuñ kenn, wax dëgg Yàlla.
Malick Gakou jàppale
Jàppale Malick Gakou, waa jàppale na ma. Waaw, Malick Gakou may na ma 100 000. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, Malick Gakou yëkkati na 100 000 jox ma.
Mais problème nag Maguette du ay jàppale de, moom nga leen adversaire bi dafa la ëpp doole rek daal la wax yooyu yëpp.
Billaahi wallaahi wataalaahi kenn mënu ma.
Waaw, da ngaa gëm sa bopp de yow.
Wuyu ma, billaahi wallaahi wataalaahi kenn mënu ma. Ci làmb soo seetaanoon sama carrière ci mbapat da ngay xam ne kenn mënu ma, mais benn lamb du yëngatu. Waaw, làmb il faut que ñu am jàppale. Youssou Ndoye l'international. Kooku jàppale na ma, suma nit la.
Doomu nday Liiru Jaan.
Doomu ndeyu Liiru suma xarit la léegi. Nee na du doomu ndeyu Liiru léegi, sama doomu nday la.
Ma ne Liiru.
Sonn na si combat bi, jàpp na si.
Ma ne bàyyil si caaxaan yi, Liiru la ko paas.
Non, Liiru maa ko fuqat ñi si Liiru. Liiru dama kaa paas ma contrôle dama.
Defet bi noo ko dundee, Maguette?
Non, defet.
Parce que gis nañ nangu woo woon wax bi après defet bi.
Non, génnu ma.
Mel ni da nga am mbetteel.
Yaa ma doog génn nii.
Waaw.
Lamb ja ma am mbetteel parce que kooku foog moo mën na ma daan. Barke Seydina Muhammad. Man soo ma seetaanee may contact, man ma la may bëre, may entraîné, da ngay xam ne carrément kooku waruma woon daan quoi. Mais nag suñu borom moo ko dogalee noonu. Man maa ngi sant Yàlla te mun mu musuma woon a yaafu si làmb, musuma woon a ñàkk ngor ci làmb. May am damay wane ngor, may ñàkk damay wane ngor. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi defe di yem. Parce que làmb moom, Père Balla daan nañu wax ni ñu làmb moom na defe di soree rek, mais daanu munu see ñàkk.
Mais weekend yi daa mel ni Géejawaay neexul de, temps yi sax laay wax.
Géejawaay temps yi neexul parce que Géejawaay ni ñuy dundee ak ni Pikine di dundee doonul benn. Waaw, non, mbër yi ci côté mbër yi xaw ma, mais ci côté nit ñi dimbaliwaate. Waaw, parce que mbër moom Yàlla mbër bëggul lu dul boppam. Man su fekkee sonn ci nit rek la ma Yàlla di faye, Yàlla dina ma fay parce que damay sonn si nit. Booy ku am combat damay sumeeku di bëreeg yow.
Yaa Coly Faye deux yam côté boobu de.
Waaw, ku am combat damay sumeeku di bëreeg yow. Ku am combat damay ñëw sonn ci, mais suñu borom moom mooy xool nit bu la ko fayul ci làmbit mën na la ko fay feneen. Te maa ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni def naa ko rek ak te nit tax rek te Yàlla rek tax rek, Yàlla ma ko Yàlla fay. Waaw, te ma ko Yàlla fayee man xam naa ne dina am lu baax. Parce que man defet bi méttiwu ma de, parce que man dama am jom, xam làmb àq bi ma koy jox, parce que bu ma jëlee combat ci laay bàyyi lépp jublu suma làmb ba sama làmb passé, lu ma Yàlla may ma xam ne lii la ma Yàlla may. Waaw, mais maa ngi santaat bu baax.
Léegi fan nga jëm?
Waaw.
Xanaa ngay raccroché.
Léegi ndax booy dañ may ñeme nii booy ñeme ma, booy bëggul woon bëreeg man. Comme que daanu naa dinañ ñëw bëreeg man.
Booy itam Proposé woon nañ la fi Abou Niasse nga ne doo bëre.
Non, Abou Niasse du ma bëreeg moom. Abou Niasse du ma bëreeg moom.
Koy bëreel?
Non, booy yi. Booy Booy yëpp, booy bu prouvé rek.
Yan booy, yan booy? Yan booy da ngay wax booy.
Non, booy yi prouvé, non, du ma tudd tur.
Booy yëpp prouvé.
Non, man Maa nekk mbër boo xamante ni du tudd ma benn mbër, tudd ma kenn. Waaw. Ku ma làmb booleel dinaa bëre yow ci kàttanu Yàlla. Waaw, xale bu ma làmb booleel dinaa bëre yow. Maa ngi entraîné, toog jàpp suma ñàmbur, di xool fu ma fayee defet bi ma fay ko fa. Te incha Allahu rabbi dinaa ko fay léegi. Man du ma mbër bi nekk saako parce que nitu jom laa. Dina am combat, dinaa ko lijjanti, dinaa kii. Mais damaa bëggoon.
Moom mooy xale yi sens.
Non, xale yi ku ñëw, xale yi ku prouvé sax bu ñëwee ma may ko sax.
Jeex jàmm day mi ngi ci 6 combats xaw ma 7 combats 7 victoire.
Ay 7 combats yi ñooñu bëriwul maa ñoom.
7 victoire.
Grand combat yi laay bëreel. Booy yi nga xam ñi ngi bëree grand combat ñooñu laay bëreel, mais bëriwul ma.
Mi ngi bëri grand combat, booy mi ngi bëri grand combat.
Waaw, mbër yu bëree grand combat ku ma ci seet si ma boor a bëree yow dinaa bëree yow.
Kan ay genre?
Non, bari na. Non, Bébé Diène du ma bëre, bëriwul ma ak ñooñu Bébé Diène. Ah, genre booy bi dëkk Parcelle.
Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur, ñooñu bu ñu ñëwee mën naa leen may chance.
Tapha Mbeur.
Waaw, Tapha Mbeur su Mën naa, waaw, bu ñëwee ma may ko chance.
Xale la de.
Tapha Mbeur su ñëwee naa ko may chance, waaw. Waaw, ak yeneen, am na yeneen mbër yoo xam bu ñu ñëwee ma may leen chance, loolu du problème.
Lac de Guiers Siteu.
Lac de Guiers Siteu.
Wala Lac de Guiers Tapha Tine, ban moo la ci dàq?
Lac de Guiers Siteu taxawul.
Taxawugul de.
Ah, lu tax taxawagul? Dama déggoon taxaw na.
De taxawul.
Waaw.
Ban moo ci gën a jaadu, Lac Siteu wala Lac Tapha Tine?
Lac Siteu mu neex na. Lac Tapha Tine tamit neex na. Lac Tapha Tine revanche bu neex la boo xamante ni mooy loolu. Lac de Guiers Siteu tamit lamb la joo xamante ni ma grand contre petit la rek. Lamb te lamb jooju lamb ju stade day fees del, lamb ju ñëpp di xaar la.
Guy gi noo koy def?
Non, guy gi na replier wu bu comme que mbëri si kaw jëluñu ko, na replier wu may boy chance.
Comme bon boy.
Bari na booy mën a bëreel, bari na. Non, Diène Kaïré bu daanee mën na bëre ak moom, yeneen mbër buñ daanee mën nañ bëre ak moom. Lamb ji da ngay may chance rek.
Lan moo tax problème ñu am problème adversaire guy gi ak Lac 2 pour yow lan la, pour yow en tant que mbër, en tant que amateur, en tant que ku am expérience ci lamb?
Non, Lac de Guiers.
Ak guy gi.
Lac de Guiers pour man supporters yi ñoom ñoo kii yi nu mu tuddati, mbër yi ñoo am mbër yoo xam dañ koy daw, mais Lac de Guiers ak kii nu mu tuddati ki dëkk Fass. Gris Bordeaux, loolu làmb la boo xamante ni bëreeguñu, ñooñ dañu war a bëre, c'est obligatoire, dañu war a bëre. Loolu Lac de Guiers waru semé, Lac de Guiers dafa bokk si làmb te nit ñi li ñuy wax naa Lac de Guiers cuune la, Lac de kii nañ ko daan. Mbër da nga koy daan ba pare nga doog a wax cuuneem, comme li Tafa Gueye waxoon. Mais mbër mënoo ko daan ba pare doog a wax cuuneem, loolu làmb la, làmb fa làmb. Waaw, Lac de Guiers daal bu doon maay moom la, na entraîné toog xaar. Waaw, guy gi tamit na entraîné toog xaar. Guy gi tamit xam nga man daal mooy loolu daal.
Gars yi ñemewuñ leen ngeen nga foog daal ñi seeni adversaire.
Non, seen adversaire ñeme nañ leen, mais ñoom li ñuy laaj lañ mënta bëreel rek. Nit da ngay laaj koo xamante ni bu leen làmb dina leen boole ngeen tëgg leen mu gaaw jeex.
Eumeu Sène ak Balla Gaye ñu ngi wax le 30 juillet. Pour yow ndax combat la boo xamante ne Balla Gaye war na ko bëri ci saison bi?
Waaw, Balla Gaye moom carrière am fu mu toll nii moom mooy xool nu mu neex rek mu doxalee noonu. Moom mooy xool bu ko neexee mu bëree, bu ko neexee mu toog xaar. Waaw, di ko ñaan rek bu bëree yàlla na ko yàlla may ndam.
Bég naa ci yow.
Waaw, maa lay fay di wax.
Sa Thiès Reug Reug, Sa Thiès Reug Reug foog ñu waxtaan ci loolu tamit, làmb la ci biir làmb yi. Ah, ngeen war ko andi Sa Thiès le 5 mars. Léegi mi ngi école de lutte Balla Gaye, mu war a bëre koo xamante ne dafa të depuis bu mu duggee ci làmb ak léegi amagul defet. Ban genre ban jàngat nga ma mën a defal ci combat boobu?
Man Sa Thiès su ma ko doon conseil, dama naan ko ëppal la la ñëpp doon tere te ëppal mooy gagné combat bi. Xam nga ni ñu doon wax dafa ëppal, mais ëppal mooy gagné combat bi mu jëm.
Wax nga ko lool.
Non, moo ko doon wax laax, loolu laa koy wax.
Di nga ko wax kay.
Waaw.
War a boog war nga ko.
Xam nga wax naa ko nii mu dégg ko. Ëppal mooy gagné combat bañ a déglu, bañ a taxaw, bañ a xaar, mooy déglu combat bi.
Kon fu Reug Reug nekk da ko war a fekk.
Barka Alxuraanu Karim. Reug Reug ñu ko attaqué ñëpp dañ koo daan, ñu ko xaar ñëpp da leen daan, parce que dafa mën xaar, soo ko xaaree dafa am doole te en même temps day réfléchir ci biir bëre.
Kon Sa Thiès su doxee ci kaw Reug.
Sa Thiès bu doxee ci kaw Reug Reug daan ko. Sa Thiès bu dégluwul Reug Reug, barka Alxuraan da koy daan jël bu gaaw, ndax boo imaginer Reug Reug ñu mbapat ñëpp ñu ko attaqué dañ ko daan.
Bég naa ci yow.
Waaw, Sa Thiès làmb ji lu ñu koy wax daal contrôle, rambax bu ànd ak contrôle, gauche droite jaar ci flanc yi jëm, voilà.
Wër ndomba kon mën na ci am.
Waaw, mu wër ndomb mën na ci am.
Bégee.
Bëri na.
Waaw, di wax ni maa ngi sant géejawaay gi yëpp, di sant ñi nga xamante ni xam nga dañ ma bëgg te yàlla rek tax. Waaw, àdduna moom xam nga làmb moo bindoo noonu, da ngay yaakaar ñëw sa yaakaar tas, mais su loolu amet na nga sant yàlla, xam ne suñ borom mooy dogal. Waaw, sant naa yàlla bu wér, sant naa yàlla bu wér a wér a wér a wér. Waaw, lii nag dama bëgg nga tiitare ko père ba. Père ba dama bëgg nga tiitar nga mu génn ci image yi. Père ba da nga may daan jàppale, père ba daf ma daan jàppale. Père ba bu ma bàyyee jàppale ba léegi kenn jàppale wu ma. Maa ngi ñaan père ba su ma amee combat nga jàpp ci bu baax parce que kenn jàppaleetu ma.
Père ba dina ko dégg, père ba lépp lay seetaan.
Waaw, père ba maa ngi ñay ñaan nga jàppale ma parce que làmb moo ci amee jàppale dina baax quoi, parce que tamit fi mu toll nii moom aw ma jàppale dara dara dara, parce que bi ma commencé jàppale ba léegi ñu bëri géejawaay jàppale wuñ ma. Damaa bëgg nga jàppale ma bu baax. Ñii nag dañoo sonn si làmb ji, faaw ma liir leen.
Da nga ko waroon a liir bu yàgg nag.
Non, mi ngi nii rek, damaa bëgg ñii xam nga mooy loolu am.
Mënoo liir.
Waaw, jànguma.
Xaadim Mbay.
Xaadim Mbay kii ba ma dalee bëre mbapat ba léegi moo may sotti gàllaaj. Nekk nit koo xamante ni suma nit la, suma lépp la. Waaw.
Lay Cambérène.
Sada Sam.
Ah, Sada Samb.
Waaw.
Xam nga mën nga liir. Ngay dof dof.
Waaw, Sada Sam.
Ma tëb ko ci.
Kooku tamit bi ma nekkee xale, biñ nekkee xale ba léegi ñooy ànd. Mu may jàppale. Waaw, bu ma tëbal lii waaye lii ma lii waaye bariwul. Waaw.
Baye Dieng.
Non.
Baye Dieng a ngi nii.
Non, di Baye Dieng kii.
Amda.
Amdi.
Amdi Guèye.
Waaw. Maa ngi koy sant di ko gërëm parce que sonn na si combat bi. Laay conteneur. Moom Laay conteneur.
Lay Cambérène, lay conteneur. Lay centenaire. Ak waa fan. Waa Petersen. Ah. Waaye yow dafa bari nag sama xarit.
Waaw.
Macca doo tax nga bind.
Youssou Ndoye Macha suma rakk la, jàpp na si combat bi, sonn na ci. Papa Boy Djiné sonn na si combat bi. Ñaabu Ndaw sonn na si làmb ji. Youssou Ndour bu Père Balla sonn na si làmb ji. Père ba jàppale wu ma ci combat bi, mais daf ma yàgg jàppale. Man nit boo ma yàggee jàppale sax, su ma bëree pare dinaa la tudd parce que xaw ma lu tax déggante wuñ. Père ba day sonn si làmb. Mansour doom maa ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyil Mansour, sàmmal ko ko ak bépp njabootam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Père ba su ma amatee combat dee ma jàppale parce que kenn jàppale ku ma wax mu ne ma père ba da lay jàppale. Waaw, dama bëgg nga di ma jàppale. Laay konneer ne kenn la koo xam suma grand la, daf may jàppale. Waaw, dafa am sama benn rakk boo xamante ni moom day sonn ci man. Jaay ko tisi la. Góor yombul.
Maam góor, góor yombul.
Maam góor, góor.
Maam góor yaa ko mag.
Maam góor suma rakk la. Maam góor di xale bu ndaw.
Laa
Maam góor daa Maam góor daa juddoogum.
judd baax. Sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Borom wala boog góor yombul tisi.
Dinaa la yóbbu sax mu solal la.
Yàgg na ma solal.
Man maa déedéet, man maa lay jàpp ci loxo yóbbu la ni ko kii damaa bëgg nga soloo ko. Parce que kooku suma rakk la, daf may jàppale di jàppale bépp doomu aadama.
Góor yombul tisi, taalibu sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Rond point marché.
Marché bees.
Marché bees, rond point marché bees, waaw. Foofu moom boo bëggee lu baax rek demal foofu. Góor yombul tisi, taalibu sëriñ Babacar Sy, mu ngi ci rond point marché bees.
Waaw, kooku Waaw, kooku nit la koo xamante ni nit ku baax la.
ko ñu marle.
Di woo képp ko, di woo Caama. Caama suma rakk la. Di woo Aysa, Aysa suma mag la. Caama ak Aysa ñooñu mënuma leen fay parce que dañuy sonn ci man. Ñooñu nit lañ ñoo xamante ni biñ nee waaw ba léegi néew ñu déet parce que ñoom ña maan ak moom ay ñooma yaroon.
Bu ko defee émission.
Jàppale ñu. Waaw, parce que tamit damaa bëre ñu daan ma. Amoo kenn koo gërëm, il faut que nga gërëm ñi nga xamante ni ñoo sonn ci seen mbir, jàppale la. Waaw. Ah, dafa am sama benn père boo xamante ni tamit bëgg naa ngeen xamante yéen ñaar. Waaw. Zal Pak Lambaay bi jaay bant, kooku bëgg naa ngeen xamante parce que la suma père la koo xamante ni daf ñuy jàppale. Youssou Ndour maa ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, yàlla na ko yàlla may ndam. Di ñaanal képp koo xamante ni jàppale nga ma ci sama bis bi rek, yàlla na la yàlla suturaal may la ndam. Di wax ni nag xam nga gaynde dawul dafa wuti doole.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi defaat retour entraîné di xaar ku ma yàlla booleel mu bëre ak ñoom.
Jërëjëf.
Man loolu laa gëm. Mais amul ay naxante ni bu suur baa ngay wër-wër la du yooru, non. Teg ko ci
Boucar yooru amu fi. Boucar xam nga ma bu baax. Man soo waxee bëre dóor Jaxaaw Siin, Boucar xam na ma.
Le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ak Mousnakh Production, mu daal di ñëw nag andil ñu gala bu neex a neex a neex a neex. Déglul ma wax la kan ak kan la boole. Diamant Noir la jël daal di koy jox Aline Diouf Cargo. Jël drapeau bi nag daal di koy jagleel Ibro Ndour, responsable politique foofii ca grand parti bu Malick Gakou. Combat spécial bi war a dox ci diggante Fay Birom ak Oligans. Première édition drapeau Sargal Malick Ngom, arbitre international de lutte. Ak yeneeni combat spéciaux yu neex a neex a neex a neex. Yaakaar naa ni ci bés ba moom, amateur yi dinañu kontaan lool ndax aada ak cosaan dina fa feeñ. Date bi nag benn la, le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ak Mousnakh Production.